Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor. Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kattan. Moo xam fu seeni at mën di toll nag ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu nu ngeen di toppee suñu chaîne mi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Seen actu du jour dañ koy doore ak tànn béer bu 2STV. Ni ki démb gis nañu nag la nga xamante ne moom lañ doon fête rek, muy seen 20 ans. Mu daal di noon ambiance bu ñu daal di ràññee rek ci bile chaîne de télévision gannaaw 20 at ñuy ànd ak seeni téléspectateur. Ni ki démb nag daal nañu organiser woon rek ab tànn béer gannaaw concours togg ba nga xamante ne kii di Pendo moom moo daal di jël raw gàddu gi. Ni ki démb nag gis nañu influenceuse yeeg ambiance ba nga xamante ne yoroon nañ ko rek ci kanamu Bijou Ngoné ma nga xamante ni sax moom moo jiite woon li ni mel. Ñu daal di amal ab tànn béer bégal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di seeni ay téléspectateurs ci 20 ans yi nga xamante ni rek chaîne de télévision bi mu ngi ko daal di exister. Bu ñu jógee ci fête bu 2STV, ñu daal di wax ci baptême bu Babacar Ndiaye, nekk frère ci Aziz Ndiaye. Daal nay rek def li ni mel ak présence ay xaritam, mu daal di doon baptême bu neex lool. Gis nañu nag anytime back koppar yu bëri nga xamante ne daal nañ ko cay décaissé rek, mu daal di nekk ngénte lu neex lool. Moom rak ci Aziz Ndiaye daal di amal rek bile baptême, mu daal di doon baptême bu neex lool. Gis nañu ak Alsane Mbaye ma nga xamante ne teew na fa ak yenn ci ay griot yoo xamante ni sax daanaka daal nañ leen battre ay koppar yu bëri rek ci seen teewaay foofa ca baptême bu Babacar Ndiaye. Mariage bu Petit Gallo la ñuy waxtaanee, moom mooy DG bu Univers Info. Gis nañu ko image yi nga xamante ne daal nañ koy partage rek, mu nekk de très belles photos. Moom Petit Gallo daal nay jël soxna rek ni ki démb, daal di nekk DG bu site bi di Univers Info. Beneen mariage muy doom ci Mbaye Dieye Faye, daal nay am rek li ni mel ca diwaanu Sacré Cœur. Moom Mbaye Dieye Faye nag daal nay may rek doomam bu jigéen. Image moom la ñuy gis noonu rek ak témoignage yu rafet yi nga xamante ne moom Mbaye Dieye Faye daal na koy def rek ci doomam ji, waaye tamit ci xaritam jumeau di Youssou Ndour, ci rek taxaw ga nga xamante ne rek taxaw na ko ci rek mariage yu doomam bi. Waral nag ba moom Mbaye Dieye Faye mu daal di am contentement bu baax a baax rek ci bis bi. Wax ci anniversaire bu leader de la génération consciente di Papa Diouf. Ni ki démb nag la doon amal li ni mel. Moom Papa Diouf daal di souffler rek une nouvelle bougie, daal di rek ànd ci ak ay am di jàmmam ak xaritam. Gis nañu kii di xaritam di Cheikh Ahmed Cissé, témoignage yu am solo yi nga xamante ne daal na koy def rek bay jooyloo sax kii di Papa Diouf ci seede yu rafet yi nga xamante ni rek daal na koy def ci Papa Diouf, mu daal di doon lu daw yaram lool. Moom Papa Diouf nag kontaanaat bu baax a baax rek ca ña nga xamante ne daal nañ koy souhaiter un joyeux anniversaire ba noppi rek ànd ak moom bésam bi. Wally Ballago Seck, gannaaw muy jubali ca Brescia ngir rek amal ab concert am, ñu ngay gis nag ba muy dem ca balance ba ak otoom, mu ngay déglu son wu Papa Diouf. Moom nag mu ngay fecc ca oto ba rek di dundu mbégte bu baax a baax rek bi les musique nga xamante ne kii di frère am di Papa Diouf moom moo ko daal di def rek. Moom Wally Ballago Seck la ñuy gis rek ca otoom ak mbégte ma nga xamante ne am nga koy am rek di déglu son bu Papa Diouf. Naka noonu ca concert ba, moom Wally Ballago Seck ñu ngay gis kii di Omaro yéeg ca kaw di ko arrosé des billets de banque, waaye tamit complicité bu yaatu ba nga xamante ne mu ngay dox rek ci diggante Awa Banaya ak Ndeye Gueye ca kaw seen ba jéggi na dayo. Ñoom artistes yi rek daal di yéeg comme na mu amee habitude di ko def. Moom Wally Ballago Seck yéeg ca kaw seen ba bégalaat fansam ya nekk foofa ca diwaanu Italie. La diva la voix d'or di Coumba Gawlo daal dinay annoncé rek ab clip bu yees. Loolu nag mu ngi ko duppee sant rek. Moom nag depuis mu dellusiwaat rek ci scène musicale bi, moom Coumba Gawlo mu ngay woy rek di bégal fansam ya nga xamante.
Ne namoon nañ ko bu baax a baax, waral nag ba moom bàyyiwul benn yoon, daal nay rek fësal ab clip bu yees boo xamante ni rek mu nga ko duppee Sant rek. Gannaaw plainte ba nga xamante ne jébbaloon na ko kii di Mame Wallo, nekk ex soxna kii di frère am, moom Ameth Thiou daal nay jébbalaat beneen plainte kii di délégué Amar. Loolu nag mu jàpp ne ak kàddu ya mu wax diffamation la ak injure, comme nañ koy waxee rek, jëmmal ko ci moom. Waral nag ba moom Ameth Thiou daal di plainte rek ka nga xamante ne moom moo di délégué Amar ca sortie mu def rek daal di koy attaqué. Kiné Sow bu Mayacine ak Diall, gannaaw mu nekkoon ganu Maam Kumba ca Confidence, daal nay rek def ay révélation yu doy waar. Loolu nag jëm ci mariage am ba nga xamante ni sax daal nay avorté rek, kenn tegu ko ko ku dul meilleur ami am nga xamante ni sax daanaka ñoom ñaar ñoo doon partagé lépp, mu amoon na confiance ci moom. Waaye nag gannaaw mariage bi des benn fan rek, mu daal di gis ne bile mariage dafa daal di yàqu te kenn waralu ko ku dul ka nga xamante ne moom la daal di joxoon bopp rek, di meilleur ami am. Na mu tasee rek bile mariage jaar ci suuf jaxase lépp. Mu mel ni jàmm daal dinay dellusiwaat rek ci Mbathio Ndiaye ak kii di Dabaye, nekk soxna ci Arma Ndiaye. Mu mel nag ñoom ñaar seen diggante yàqu woon bu yàgg ba nga xamante ni sax ay rumeur mu nga ci doon jub rek, juboo nañu am déet. Mu mel ni nag dara amul ci li ni mel, waaye nag bi yoon ñu mën a wax ne sax ne jàmm daal nay am, ndax ñu ngay gis ci image ñoom ñaar nañu kottante rek daal di saafonte. Mu mel ni problème bu yàgg ba nga xamante ni rek amoon na seen diggante, daal nañu rek trouver solution, andiwaat jàmm seen diggante, muy kii di Mbathio Ndiaye ak Dabaye. Artiste bii di Bass Thioung ak révélation yi nga xamante ne daal dina koy def rek ci showbiz bi. Loolu nag mu ngi bokk rek ci wàllub maraboutage yoo xamante ni sax daanaka dañ koy daal di nemmeeku bu baax a baax rek ci milieu ba ñu nekk. Waral nag ba moom muy wax sax naan daal dinay dund li ni mel, exemple ba daf ko daal di jël ca boppam rek, ca ña nga xamante ni sax ñu ngi wax naan showbiz bi dafa daal di jaxasoo rek, wàllub maraboutage ak li ni mel la ñuy daal di gis rek. Moom Bass Thioung muy wax sax naan dund na li ni mel. Ni ki démb samedi 22 juillet, mu mel ni boulevard ancienne piste bu Mermoz daal nañ koy soppi rek tur wa, daal di koy duppee boulevard Cheikh Béthio Thioune. Loolu nag ko waral di maire ba Aliou Tall, mu daal di nekk lu rafet loo xamante ni rek daal na koy def, duppee bile boulevard feu Cheikh Béthio Thioune. Mu daal di doon acte bu rafet ci yenn ci ay mbedd yoo xamante ni sax daanaka soppi nañu tur ba. Loolu nag ba ca bokk sax mooy boulevard ancienne piste bu Mermoz ñu duppee ko feu Cheikh Béthio Thioune. Ni ki démb ñaari épouse yu Ousmane Sonko teewoon nañ rek ca diwaanu Touba. Loolu nag seeti ña nga xamante ne ñoom ñoo di seeni turando, mu nekk ay xale yoo xamante ni sax ñoom lañ leen duppee, mu daal di doon lu rafet. Loolu waral nag ba ñoom ñu daal di sol seeni daal wutali bile bërëb rek ngir daal di seeti seeni ay turando. Tàggat yaram la ñuy jeexale. Ni ki démb nag mu mel ni pré-saison bi équipe yëpp ñu ngay tàmbali rek di amal seeni match tàggatu. Chelsea nag bu Nicolas Jackson daal dinañuy amal seen match ni ki démb. Doomu Sénégal bi di Nicolas Jackson, nga xam ne sax recrue bu bees la rek foofa ca diwaanu Chelsea, daal nay def matcham bu njëkk, waaye nag satisfaction rek lañ ca daal di gis gannaaw passe décisive ya nga xamante ne def na ko ak but ba mu daal di dugal. Mu mel ni nag moom doomu Sénégal bi, entrée ma foofa ca diwaanu Chelsea daal nay doon une entrée très prometteuse. Beneenub doomu Sénégal Ismaïla Sarr lay wuyoo. Mu mel ni nag daal nay trouver accord rek ak Olympique bu Marseille. Moom Ismaïla Sarr wutali na Ligue 1 ba foofa ca diwaanu France, daal dinay signé rek ca Olympique bu Marseille. Ni ki suba sax la ñuy xaar visite médicale ba nga xamante ne fas yéene na koo def. Saliou Ciss bokk ci meilleur joueur CAN bi ñu weesu, daal nay rek entraîné wu ngir rek am club. Image moom la ñuy gis noonu rek, moom mu ngay def lépp lu mu mën rek ngir am club bu yees, gannaaw nag performance yi nga xamante ne daal na koy def rek ci CAN bi. Amul woon sax ab club, waaye mu mel ni jamono ji mu nga ci ab club rek boo xamante ni sax daanaka ña amul temps de jeu ak ña amul club lañ fay daal di dajale rek ñuy tàggatu. Moom nag mu ngay def lu mu mën rek ngir daal di am ab club bu yees. Ñu daal di wax ci présentation effectif bu Bayern de Munich. Loolu nag ngir saison 2023 2024 lañ ca daal di gis nag mooy kii di doomu Sénégal wala sax ñii di doomu Sénégal yi di Sadio Mané ak Bouna Sarr, ñu nga ci effectif ba nga xamante ne kii di Bayern daal na koy présenté rek ngir saison 2023 2024. Beach soccer, tournoi des nations, mu mel ni doomu Sénégal yi ñoom ñoo ci amaat ndam rek, dóor 5 bal ci 1 Émirats arabes unis. Loolu nag mu daal di nekk wulli yu métti ci rek tournoi des nations ba nga xamante ne ñu ngi ko amal rek. Beach soccer, doomu Sénégal ya daal di cay am ndam rek 5 bal ci 1 ñu dóor ko ñi di Émirats Arabes Unis. Mbokk yi safan doon ñu teewlu li lañ leen andiloon seen actu du jour, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi, talaal cloche notification bañ raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.